Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, démb la woon jàkkaarloo Modou Lo ak Siteu, waa Jàmbaar Production ñoo ko organisé woon fële ca TFM. Mu nekk jàkkaarloo bu neex, nekk jàkkaarloo boo xam ne macha Allah, ñaari mbër yi joxe nañ. Waaw, liñ ciy jooy rek xëy na mooy yéex a commencé bi, te yooyu jàngat la boo xamante bi nii incha Allahu rabbi, comme bu le meilleur chroniqueur de l'année joxe jàngatam ba pare, xaar leen jàngatu Modou Anta sans frontière boo xam ne moom kese mooy toog def jàngat bi. Waaye fi mu ne nii nag commissaire lañ jël si ki nga xam ne macha Allah moo poñe làmb ji, mooy le coach de l'arène di lambologue. Yaakaar naa ne meilleur reporter de l'année, ah, lambologue lañ ko nommé. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, en route vers le 24 novembre, fi mu ne nii moom coow leeg détail yëpp jeex na. Modou Lo ak Siteu yeewi nañ. Képp kuy reporter wala képp kuy yor micro, gars yi dugg leen jàmm gën na toj, mais na ànd ak respect te buñ dugg ci détail. Dugg leen parcelle, dugg leen amateur yi fu ñu nekk, loxati leen, ñëw leen teg leen sur le table. Incha Allahu rabbi ñu waajal combat royal bi, pousser Mansour Ba vers la victoire. Commissaire, bala ñoo nuyu waa réew mi ak bitim réew rek, dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. Le meilleur décortiqueur de l'année, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di la bëgg.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, Modou Anta, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar. Waaw, di la ñaanal tamit, yow dox nga si parcours bu rëy. Waaw, di ziar ñëpp, di nuyu monde entier. Waaw, bàyyiwuñ kenn, di nuyu diaspora bi ñëpp, di nuyu waa Taïba, di nuyu waa Minam, di nuyu sam ndijaay Mor Sow. Waaw, di ko ñaanal bu baax, di ko sàkku ñaan. Waaw, moom Taïba Taïba la. Waaw, di nuyu tund Taïba boobu yëpp ak tund Bawal lépp. Waaw, amuñu kuñ bàyyi. Sénégal daal ñëpp a ma bëgg, ak Touba ak fépp, amul kuñ bàyyi, kuñ lim rek dañuy juum. Di nuyu sëñ Saalu Ndiir, ah, borom pàkku làmbaay, di der, di borom jom, billaahi bëgg ma trop. Waaw, yéene ma trop nag. Waaw, di nuyu sëñ As Ndaw, borom di kumaan, taal bi sëñ Mansour bi. Waaw, kooku nag am na lu ma digoon, waaye kooku Modou Anta war na koo dox mu ñëw, ñu doxal loolu. Waaw, Baye As, loolu moom war na nga koo indi ñu doxal ko. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra, di nuyu Gaston. Waaw, ku baax. Waaw, ku ma yéene, billaahi bëggul sama dara metti. Waaw, sama dara du tak si wetam. Waaw, lu ma ko wax da ciy dox ba mu jeex. Waaw, mu taxaw te fu mu taxawee ma kontaan. Góor yombul moom sama bopp la bokk. Taalibe sëñ Babacar Sy, borom zone bleue bi, borom zone bleue bi moom bokk jom. Wallaahi, xam nga moom day drapeau bokk jom, zone bleue la, te moom zone bleue la, moo jom jaa bëri. Te bawol bawol nag nangu naa am jom, la ma la waxoon rek ba nga ne ma yaa ngi may laal. Waaw, bu ma yëngalaat si bawol bawol yi, damay nuyoo nii rek di ko lancer gars yi, ndax fii koo fi lim rek, boo bëggee, boo ko si bëggee wax lu baax, mën nga saa xuus lu bëri. Adduna yàggut, mais ñun ñëpp fi lañ dëkk, liñ am fi lañ ko am. Kon luñ fi wax rek lu juumu, nañ ñu comprendre rek te xam ne kontaan nañ, te parce que maire décortiqueur bu ñu la ko joxee rek, am na fu ma toll quoi. Mais dañ ma yokk jom rek pour ma gën a pousse. Je cogne, je attaque et je gagne, parce que mbooyu ndaw yi dañoo war a bëre, booy ndaw yi maa leen war a jaay talent bi fi ñoom père Bakaay defoon, lu ko raw laa bëgg ma defal ko booy mbër yi.
Ah, dina jafe de.
Waaw, dina jafe nag liggéey bi.
Bekaay ci làmb rek.
Non, ñun bu ñuy roy nag dañuy roy ndaanaan de. Waaw, dëgg neexul, bu ñuy roy dañuy roy ndaanaan.
Moo tax nga nekk ndaanaan.
Waaw, parce que père Bekaay tamit neexul ba neexul, mais ndaanaan la.
Ah, super.
Waaw, bu yuuxoor nit rek mu dem. Waaw, te làmbaloog mi ngi si ay ñoom presse ak ñëpp, ku mu yuuxu nga dem, booy jóob noonu, Siteu bu ngor tout. Waaw.
Jaajëf, kooku mooy làmbaloog. Man nag royu ma père Bekaay quoi. Père Bekaay moom yow yaa koy roy, mais man nekkuma si père Bekaay.
Sama école la quoi.
Waaw, sa école la, d'accord, mais man maa ngi si booy bi, booy bu ndaw bi. Man maa ngi si Modou Mbaye, man ci Modou laa nekk. Xam nga ay père ak yooyu moom. Père, maa ngi lay ziar bu baax, mais ñoo ngi ci Momo Mbaye, da nga koy yëngal ba mu saf sàpp. Làmb ñi ngi nuyu mbooleem ku ñuy bégee làmb. Gars yi sonal nañ ma de, organisateur yi damay def sax di dolli air fii bu yàgg too ñu ne ma Modou ana làmb. Non, may naa la air bi dem ci géej yi fu ne, surtout xale yu ndaw yi. Gars yi ku ngeen bëgg, bëgg na leen. Wallaay waa ji nag li nekk ci moom des fois dama koy yee.
Waaw, booy sportif yu ndaw yi nga xam ay footballeur, booy ñoo gën a neex ñëpp.
Nga leen wax ne leen biscuit du dem ci
Non booy, non booy këru nañ lépp, bagage yëpp booy jàpp nañ ko. Mais képp kuy bëgge làmb rek, làmb ñaanal na la nga am tawféex, moo xam da ngay jàng, moo xam soudeur nga, moo xam maçon nga, parce que man sentir naa ne booy bëgg nañ ma.
Macha Allah.
Waaw.
Sentir na ne xale yi bëgg nañ ko. Làmbaloog démb maa la gën a yàqu.
Maa la gën a xotteeku, yooyu lañ tegaloon TFM. Luñ gëj a dégg nag, loo xam ne xale yi waga yi ñoo ko doon wax. Mais démb oustaz bi taxaw na devant le public ne Siteu maa la gën a yàqu fuuf, maa la gën a xotteeku. Siteu taxaw ne ko maa la gën a yàqu. Mais nag làmb, ñu ñëw ci version yooyu ba pare doog a ñëw ci état de forme yi ak jàngat bi. Maa la gën a yàqu, maa la gën a xotteeku, oustaz bu gën a xotteeku ak yalmin bu gën a yàqu.
Non, wax la rek, mais déggin la laaj. Waaw, dañ koy yemale cadre sport la rek, parce que sport bi li muy laaj Modou da kaa war a joxe tamit. Waaw, te loolu tamit fierté la si gaa yëpp. Mais signature bi nekkul si terme yi. Man non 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 Non, neex na, parce que loolu namoon nañu Xoolal, mënoon na gën a neex.
ñaari terme yooyu noo ko déggee? yëngu tax ñu.
Parce que mënoon nañ jox Modou Anta mu laaj. Parce que Lamine TV, Lamine li mu fi mu génn ak a nooy. Mais nañ jox booy yi.
May ñu Lamine temps, may ñu jiili.
Booy yi may leen.
Babacar nga fa, suñu kilifa.
Babacar nga fa. Modou Anta nga fa.
Keneen ak keneen, Baye Balla Mbuub suñu kilifa.
Mais xool leen, buñ mosaan am grand combat bu toll nii, dañuy sot mbër bi.
Ay cinq journalistes.
Waaye Gaston daana wax, père Gaston, yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ñu, daana wax benn femme naa ko soble. Yow moom laaj bu ma kenn du laaj, yaa koy laaj, yaa ngi koy bàyyi xel.
Xam naa ko.
Parce que kooku da daan def ko sóoraale.
Khady Faye la.
Lamb noonu la demee, mais lamb bu fekkee ne yow da ngaa ñëw rek defar sa plateau di sànn ñooy wut di tànn ñoo xam nga loolu du dem quoi. Sport bu mu mënti doone du dem, même bu dee football, bu fekkee ne nit ki day football nga koy teg banc tax mu leer na ne kii mën na tax doxal tey, bàyyi ko mu doxal. Mais da ngay meroog moom si benn geste rek weer jour bi ba jour bi yàqu. Da ngay meroog nit tamit ci benn plateau rek mu tànn ay qualité yoo xamante ni yow mosoo lu ñu laa xamee ak làmb. Waxal nga ne da ngay rapporter làmb tey jii, te làmb ji ëffal la laaj rëtëf tëf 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 tëf. Siteu dem na ba doyalut, Modou wàcc. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu.
Mais est-ce que temps ba xatu? Parce que làmb lii man sama jàngat laa ko bëgg a wax, bëgguma sax nga xuus foofu. C'est que nag da ngay ndaanaan, looloo tax nga sulli loolu. Mais démb affaire yi dafay yéex a commencé ba pare. Siteu li mu bëgg na génne lépp ak li Modou bëgg na génne xaju fa. Mais ñu ñëw ci jàkkaarloo bi, nan nga jàngaate bi amoon keroog fële nga xamante bi ni mooy ci côté Mermoz, damay fàtte place bi nu mu tudd, ak bii amaat tey TFM Radisson, bii amaat tey TFM, ban jàngat ak ban wuute moo ci amaat ci état de forme yi?
Xoolal, boo bëggee dégg dëgg de, Modou Lo bi demoon si Ama Baldé ak Modou Lo bi demoon si Boy Niang, Modou Lo bi yee ko gën a pire fuuf.
Déet waay.
Parce que Mouhamadou Rasulullah.
Ah, lamb.
Non, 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 yow da ngaa ñëw si làmb de.
Waaw, ci yow laa ñëw.
Man la làmb commissaire. Wala déggu leen ma. Waaw, man bu ngeen ma xamul si lii tamit, lu ngeen may xam?
Détaillé.
Am déet, parce que man damaa yàgg analyser. Man sama constat bu demee ba ne karaj kaj rek, Modou da ki sawaay daa rooti ñëw indi. Man kumpale woon si, man kumpale woon si yeneen experts yi nekk Ndakaaru ñëpp, kenn gisu ko si woon. Kumpale woon. Waaw, bi mu ñëwee jàng naa ko ba suuf ba kaw ba suuf. Bi Modou Lo taxawee jàng naa ko kaw ba suuf. Mais man su ma leera woon ne ni Modou Lo mii su ma si parier dinaa ko am oto, sama oto dama koy defar teg.
Da nga koy defar.
Si Modou Lo laa koy teg. Si signature bi, signature bi.
Waaw, signature.
Ba léegi Modou Lo moo si dominé.
Signature bu la leeral ne mooy làmb ja, sa oto ci Modou nga koy teg.
Maa la wax loolu.
Ci làmb.
Pom du new. Damaa yaakaaroon ne xoolal, non, waxewu ma de, maanaam tey ji après dinaa la wax lan mooy problème bi ba tax ma wax loolu.
Waaw, foofu laa jëm si.
Wop
Foofu laa jëm si.
Bul dégg sakaa si kanamu nit rek ne bandi la.
Waaw.
Ku ma respecté laay waxal. Mais il faut ngeen déglu ne man la làmbu. Parce que tamit xoolal, fii Sénégal dañoo yàkkamti tamit nga wax ñu yóbbu la VAR. D'accord uma ko, bañu ma ko. Yaag nit ñee waxandoo rek. Mais man tamit sama analyse da ngeen may may rek ma bavarde ko. Parce que moo si ne. Parce que conteneur boo dajjiwut kenn mënul xam marchandise ba. Kon bàyyi leen rek ma dajji ko jox ko gone yi, parce que moo may jaay man. Xaayaan ku dégg séeréer.
Dajjil li nga xam ne mooy contraire bi. Xaayaan ku dégg séeréer yi dem naa asalem ñoom njool. Gaa yëpp ñeeneen séeréer si dañ laa war a fay. Xaayaan ku dégg séeréer. Maanaam chaque jour yaa ngi leen di sagal. Lan moo tax oto bi nga ko ciy teg ci état de forme, ci lan, ci lan, ci lan détaillé?
Bon question moo Modou Anta, xaayaan ku dégg séeréer. Wëpp pop pop pop. Xoolal, xoolal ma, jàngal ma Siteu kaw gi ni mu baaxee, mais jàngal ma suufu Siteu gi.
Dafa lese.
Wëpp pop pop, kooku bu si Modou duggee du doy. Maa la wax loolu. Beneen bi si des mooy jàngal ma Siteu ñaqam ak ñaqu Modou Lo, différence bi mu doon, ku dul sportif mënu ma la kaa wax si qualité.
Ñaari ñaq yi.
Dafa am ñaqu bulet, am ñaqu speket.
Xayan ku te loolu nag du ma ko souligner, gars yi dañuy sàcc CD yi. Comme li ma la waxoon, Balla Gaye bu xeesee lay doon la amul doole, bu ñuulee la am bëre. Laa indiwaat ci ñaq loo xamante ni mën naa see xam ku am doole ak ku amul doole.
Siteu ban ñaq la
Maanaam bi ñu demee face à face ñëw toog.
Waaw, rombante jóg.
Ñu soobis ñëw toog. Jàngal ma Modou Lo jëbi.
Jëbi.
Waaw.
Ñaq bi ci Ñaqu lan la?
Waaw. Ñaqu sportif normal, naturel, parce que benn buy ñëw turu lay génne te day def bulet.
Day def bulet.
Waaw.
Maanaam rond.
Man mii damay ñaq ba nga naa ma li xoolal musuwaar laa yor man ku ma mën a daa kon xanaa ñu ne maa ngi ci état.
Waaw, ñaq de daa Ñaq daa bëri fa.
Xaayaan ku dégg séeréer nag. Waaw nag, foo xamul fa ñuy ñaqe doole, boo fa demut bu ñaqee doole noo koy xamee? Man yàgg naa fu ñuy contacter pare sonn taxaw, ma xam naa ko. Waaw, waxewuma si leneen, mosoo dégg sax kuy wax naa la si ñaq yi, mais man la làmbu.
Ñaqu Siteu lan la?
Làmb daa yaatu, supp la, yeela ngi si, mbàq ngi si, yàgg naa leen koo wax. Mais xoolal, bu la neexee mën ngaa jàngee mbër nu la neex. Am na ñoo xam ne mbër mi day tuus rek ñu xam ne bëri na. Mais Siteu li mu root nii, bu fekkee doy na si Modou Lo, lu ma la waxati bu ko gëm, na gën a root te distance bi xaju fi.
Lii mu root.
Non, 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 demut si Modou Lo.
Doyut.
Doyut.
Lamb, est-ce que umpale woo Siteu? Parce que dama gis du ma la dog sax 30 secondes. Modou Lo bi muy bëre ak Eumeu Sène combat royal 28 juillet 2019, Eumeu Sène dafa jël poids. Bi muy bëre ak Ama combat royal 5 novembre 2023, Ama dafa jël poids. Boy Niang 1er janvier 2024, Boy Niang dafa jël poids. Kon Siteu bu demee États-Unis andi poids, dem Gambie toj poids bi, yaa quelque chose. Kon Siteu am na lu mu jàngat te ay experts ñi ngi ci ginnaawam. Attention làmb.
Xoolal, Siteu deretu mbër mi ngi si moom, fitu mbër mi ngi si moom, bëre mi ngi si moom, mais doole moom la manqué si combat bi.
Doole.
Maa la wax loolu.
Siteu mi nga gis démb kaw ba suuf.
Waaye bàyyi ma.
Nga gis doq gi.
Man Modou mi ma teg Modou mi ma teg sama oto bi, ku ko jël ma baal la.
Gis laafi.
Siteu bu daanee Modou Lo ma kaala ko.
Hein?
Non, jot na.
Waaw, fu Boy Niang mënul dara kay.
Man fu ma parier yow nga taj ko.
Waaw.
Man làmbo. Wëpp pop pop, fu ma ne mooy favori laa la wax de, nga rajaxe ko. Waaw, mais loolu kese la. Waaw, parce que tey jii dama daan ñëw si Ama Baldé Modou Lo, Ama Baldé kii Modou Lo Boy Niang, Xaadim kat appi damaa laaj si géej gi, mu ne ma loo gis? Ma ne ko il faut ma dem open press ba pare. Ba ma demee open press ba yii laa xool yu Modou Lo keroog ba ma ñëwee nii laa ko tracé. Pourtant waa Pikine demoon nañ sax ba yaakaar ne làmb Modou Lo la faral. Non, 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 affaire yi constat la. Saa yoo constat rek gis dara, mais li nga gis moom ngay analyser rek. Na Siteu gën a yokkaat, gën a dolli, mais lii ma indi nii si contre Modou Lo, non, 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 manqué na doole ju bëri si Modou Lo. Non, Modou am moo Modou mii moo gën a pare bii demoon si Modou, si Ama Baldé ak si Boy Niang. Modou bii a gën a pare fuuf.
Est-ce que Siteu bi bëreeg Lac de Guiers, Siteu bi gën ta pare? Parce que njool rek doole la làmb.
Te Siteu daa yokku maas.
Waaw, par rapport ak Lac.
Mais kanamu Siteu jàngal ma ko rek, nga jàng kanamu Modou Lo rek, nga bu dee sportif rek nga xool ba xam kii repos bi mu war ba affaire yi war a associé temps bi mayu ko ko. Mais lii nii bu si jógee si combat bi, bu toogee beneen Siteu ngay gis.
Signe de fatiguement daa am ci combat.
Merci, parce que Siteu xool leen li mu daj ba am loolu mu tax. Mais kuy sportif di nga xam ne ni loolu il faut mu toog suudewu.
Récupérer.
Récupérer, dallu, contact benn physique, ñëw toog. Temps bi nga war a def pour nga am ko mu ceene temps bi matewu ko. Kon bu ma xalaatee si loolu, bu ne rënkum rek, intérêt bi bëri si Modou lay am. Te bu ñu xeexee mu Siteu nga jàngal ko xeex bu gaaw, bu rapidité, bu soxor, moo gën si Modou Lo fuuf nga contact la. Te Siteu bu dul contact gëm ma mu am si xeex bi bagaar boobu, te xeex bi la war a amee.
Siteu de nee na la am jaay joxal Jóob Touba Dakar yi mënta ñàkk ci combat bi.
Non, non, Siteu bu xeexee mun na am intérêt bu bëri.
Intérêt.
Bu bëri.
Ci nan la koy amee?
Parce que loxo yee jot.
Mais est-ce que dina dóor gauche droite Siteu?
Mais na ko ñeme, ku lay dóor nga koy dóor, na Siteu associé rek nga xool.
Bu Modou duggee ci intérieur u Siteu, est-ce que Siteu dina xeex?
Ma ne la Siteu na moytoo encaissé coup Modou Lo rek, te munul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Waaw, ndax dóor kat ngay dóor.
Bu Siteu defee combat distance xeex moom benn loxo, est-ce que Modou dina jot garde gi ba koy dóor?
Du ko may distance boobu parce que du intérêt moom. Te Modou saa yoo tegee machine calcul xam na ñaata lay moyen. Hop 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 hop, bu mu jéem a calcul combat bi mu gaaw mu arrangé Siteu.
Mu gaaw.
Mu yeex moo arrangé Modou Lo. Te combat bi xale bi la waroon a def mu yeex mu arrangé xale bi.
Lan moo waral loolu?
Waaw, physique la ko ëpp.
Ak doole. Waaw.
Modou ëpp Siteu doole nga yaakaar?
Modou moo ëpp Siteu doole. Loolu man sama gëm-gëm la. Du gëm-gëmu kenn, waxewu ma ko leen, mais dañ maa laaj rek. Ñaari mbër bu ne dañ lay laaj boo ëpp doole bee mu nga wax. Mais man li ma gis ne man su ma doon teg sama oto laa wax si sa waay laa koy teg si doole.
Si doole nga koy teg.
Siteu combat bi doole rek laa koy jooyal si combat bi, moo tax joxuma ko favori. Mais bu fit waa nga fa, jom jaa nga fa, qualité baa nga fa, xatar baa nga fa, mën a bëree baa nga fa, mais doole doxul jàmm.
Est-ce que Siteu bu summeekoo andi abdominaux, andi arrière cuisse yu wow, andi avant-bras yu wow, andi laaf yu wow, andi pétro yu wow, est-ce que làmbaloog du am déception par rapport ak Siteu mi sol ay yére?
Mais su boobaa suñu wëree rek nga xam ne làmb li mu la waxoon moo am. Siteu daan na ko waaye lépp pop pop làmb du teg xaalisam foo xamante ne dañ ko discuter, mais mun na ne Siteu bis bu jëlee roi des arènes, keneen ku dul Modou Lo bu fa duggee du ko jël. Maa la wax lii, nangul naa ko loolu. Siteu bu jëlee roi des arènes bi si Modou Lo laa la wax de, si bagaar, keneen ku dul Modou Lo bu fa demee du ko jël. Waaye xaayaan ku tëgg sere yàpp yëpp bu meloon ne res semaine du si amu yoon koo koy loo ndaam.
Ok, suñu waaje démb moo woote muy Mansour Ba, ñu koy nuyu, structure Jàmbaar Production bi yëpp, di leen wax ne leen commencé woon nañ liggéey bi, mais pour l'instant nii accéléré waat nañ la cadence parce que instant yi il est temps, jot na. Suñu drapeau papa la muy père ba, borom Ndar, borom Tiwaawoon ak Parcelle. Papa, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel ci bés bi, di amaan mbégte ak contentement war koo ànd ak yow, parce que yaakaar naa ne kat macha Allah sa doom ji la tuddee drapeau bi, lii rek sag la ci réew mi. Combat royal la, ñëpp ko soxla. Kilifa goo ko tudde woon mën nga cee am 15 millions wala 20 millions wala 30 millions minimum, mën nga cee am 10 millions wala 5 millions. Mansour Ba yëkkati jox la ko, kon yaakaar naa ne kilifteef moo tax mu jox la ko, honneur moo tax mu jox la ko, yeneen ak yeneen moo tax mu jox la ko, mais pas xaalis. Assurance ñi ngi lay bëgge bu baax a baax a baax, les coordonnateurs di la siyaar, Papa Sow, Serigne Dame, Papa Gueye Xeer, grand Assane, grand Gora, Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax a baax. Lambaloog looy wax Mansour Ba démb?
Non, xaw naa caméra nag de. Woowuñu ma.
Waaw, parce que da laa war a na defal invitation.
Waroon defal invitation de, te man ne woon naa ko lépp.
Mais boo ñëwatit laaj mu jox la de, comme niñ ko defee.
Non, man tamit mere yu batiwul de, parce que man tamit am ma woon jot sax. Waaw, am ma woon jot sax. Daa tombé moom bu ñëwul rek daa waaw, man jox nañ ma cër. Bu ma ñëwoon Lamine Samba moomu du ma romb foofu te néew ma kaay. Am na ñeneen ñoo xamante ni Buñ ma rombee si buntu làmb seen yaram daw.
Samba ku baax la.
Te man nag ta manqué naa, marqué naa sama température. Ku ma si làmb si laa bokk, ku ma boolewul si làmb si laa bokk.
Empreinte bi
Nit nag sañ na am benn xewam ne ma doo ñëw, waaye su boobaa mu xam ne man gor laa, ndax lii ma koy defal nii moom laa ko defal. Am déet, si combat am laa wax ni chaque jour si combat bi laay wax te pareegu ma si. Waaw, man loolu laa ko mën a.
Macha Allah, kooku mooy làmbaloog. Mbokk yi, ñuy nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew. Galso 94, suma waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare Fallou Fall, ah, di la jox wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, borom Ndande Fall ak li ko wër, borom Touba ak 28, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi lay bëgge di la siyaare. Aliou borom Ramdan Couture, maa ngi lay siyaare. Suma gaay yëpp def live, borom bësal sem bismillah, macha Allah, borom Canada, maa ngi lay bëggee. Moo Njaay directeur Séri Mado, moo Njaay social, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di siyaar waa diaspora bi yëpp. Lambaloog comme ni ñu ko waxee, Sëñ Saliou Ndour suñu waa ji, ñu ngi lay siyaare, taalibe Sëñ Saliou bi, borom Pàkku Lambaay, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Sama nijaay, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Lamb boo limee da ngay juum. Di leen wax ne leen gars yi, comme ni ma leen koy waxee rek à chaque fois, le 17 novembre incha Allah laay xewal fële ca ñàkkurab, moom laay ceetal incha Allah, ak ngéntel taaw laay boole di ko yëgal famille de la lutte bi yëpp, li ko daggee ci samay mbokk, samay am di jàmm, samay xarit, samay xame, képp ko xam Modou Anta, même bu la Modou Anta xamul sax, yëgal na la xew bi, parce que yaakaar naa ne mënoo dem si ñëpp di leen ko wax, ñi la gën a jege sax duñ ko yëg. Kon nag pib bi bu ngeen ko déggee, yaakaar naa ne discours Lambaloog ñëpp a koy seetaan. Xew bi le 17 novembre la. Lambaloog, ma bàyyi la nga tàggoo, bu ko defee ñu dugg ci deuxième partie bi.
Waaw, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, waaw, di masawu ñëpp, waaw, di ñaanal suñu waa koñ ñëpp, waa Albaagi yëpp, Yàlla teg leen ci ay xéwal, parce que xéwal rek si la lépp xaj. Waaw, di ñaanal Sëñ Saalu Ndiir. Waaw, di wax lépp lu ñu fi wax rek lu metti rek ngeen jégal ñu, te xam ne dañuy constat rek làmb, bañuñu si te bañaale wuñ ko, parce que ñun tamit topp tokkatuñ ci làmb ku ñuy farak fu ñuy bàyyi. Dëgg neexul te Yàlla rek laay waxal, te man tamit li ma gis rek laa mën a wax de. Mbiskit du dem si soos, mburu ñaar lay bañ, poson ak asib. Mburu ñaar rek lay bañ, poson ak asib. Leneen loo def si mburu, mburu dem. Mais nag mburu noonu la goree te ñeme coono. Fi mburu di jaar ba nga jëfandikoo ko, Boo ko xamee rek xam ne aduna amul solo. Mburoo gën a ñeme coono, waaye saa yu manqué si dëkk bi, président bi wàcc. Xaayaan ku tegg séeréer wa pop pop pop.